Booba téléphoné, boobu téléphone fixe moo am. Ne ma dafa am benn xale bu jógee Tanzanie, ñu koy tuddee Cheikhou Charifou, dafi war a ñëw. Fekk bi ma ñëwee, maa gis ci télé yi ñu ngi wax coow li, gis naa ko muy wax ay poésie. Bi ma njëkkee gis bi muy wax poésie la, du alxuraan. Alaaji Daouda Diouf ne ma ñu ngi fii Liberté 3 ak benn naar xaritu Sey Saliou, dañoo bëgg a def benn préparation waxtaan. RTS envoyé nañu ay caméra pour ñu préparer ñëw bi. Ma ne ko am man day gis naa ko, dama jógee Màkk, gis naa ko, mais li muy wax du alxuraan, poésie la. Mu ne ma noo ñëwal. Ma jël taxi ñëw Liberté 3, fekk fa Cherif xaritu Sey Saliou, benn naaru Mauritanien. Cherif ne ma man déglu naa ko ci yeneen cassette, muy tari alquran bu leer bi riwaayati Hafsin an Asim, benn façon jàngin la. Ma ne ko ah man de vraiment gisuma alquran boobu. Ñu commencé enregistré, mais ñu ngi préparé. Li ci doon wax mooy est-ce que xale, parce que dañ ne xale la, xale buy tari alquran, xale buy tari alquran, ñun loolu jaaxluñu. Ñun bi ñu nekkee xale di jàng, mais dañ daan def muzaahara di tari alquran ak yu bari comme ça. Ma ne ko lii daf may fàttali bi ñu nekkee xale di jàng, su école daan waaj a tëj, dañuy programmer kenn ku ne ngay tari. Muzaahara lañ koy tuddee, ñiy jàng arab xam nañu ko, daan nañu ko def. Ñun ñu def waxtaan ci lu bari. Babacar Diagne yóbbu cassette bi. Bi mu yóbboo cassette bi, Cherif ne non, ñun liñ préparé woon pour waxtaan ko 30 minutes dafa tuuti. Babacar Diagne ne non, ko dellu leen ngeen jël seen temps, ñu gën a enregistré. Ñuy waxtaan nag xale bu tuuti yàgg nay wax alquran. Ñu indi ñu bëri Isa ibnu Maryam bi muy wax xale bu.